Fàttaliku lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina bis bi ko fi Yàlla indee, kenn ku dib jullit mënu koo bañ.
Yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa, gisaguma ko, seetlooguma ko.
Mbokk yi, gannaaw bu nu sante sunu Boroom tabaraka wa taala, julli ci yonentam ba sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi bal xaq ñépp tey balu xaq ñépp. Yàlla nanu Yàlla boole jéggal. Di fàttalente waxi sunu Boroom ji muy wax ne nun ñii ko nangul kam doon ak lam doon, saa su nekk nañuy baal xel te teg sunuy gët ci loo xam ne ma nga ca kanam, te yóbbante rek la nangu, amut yóbbaale. Muy fa nañu mujj ñun ñëpp. Yaa ayuha alladina amanu ittaqu llaha wal tanzur nafsum ma qaddamat li gad. Ñu xam ne Yàlla ku dañ kumpa la ci lépp lu ñuy def. Xam ak dañ kumpa nag du benn. Bari na ñu xam mbir te dañuñ ca kumpa, xamuñ la ca nekk lépp. Ñuy fàttalante ne jaamu Yàlla gi nga xam ne moom la ñuy def ci guddi gi ak bëccëg bi, te la ca gën a sax di julli yi juróom, ñii waaj a aji Makka fas ko yéenee defi, ñii laajte weer wu dee kañ lañu war a génne asaka, ñi nga xam ne weeru koor bu ñëwee ñu woor ko. Jëf yooyu dafa am lu ko lal ca suuf lu muy tungoom. Nit ki bu gëmee ne Yàlla mooy Yàlla benn, ñaareel bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndawam la, la koy màndargaal yent yëf la, boo ko boolee ak bi ma ñaareel bi muy juróom benn yëf. Tudd na julli, tudd azaka, tudd woor, tudd aj Makka. Waaye ya ko lal ca suuf moo mat di fàttalente lool. Yii moom bari na ci yuñ gis. Nit ki tudd na ci làmmiñam ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abdullahi wa rasulullah. Dégg ku ko wax saa su yeewoo balaa jant be sax dana ko dégg ay yoon. Kuy noddu dana ko wax, kuy liqaam dana ko wax. Moom mi koy wax su moom mi koy dégg su noddu liqaamut it dana taaye wax ko. Gis nañ ba tàyyi kuy julli, gis nañ ko ne Makka lañ dem, ma ngay dem, dem na, wane nañ ko mu àgg. Léegi dañ lay wan sax fi muy laale kaaba gi ak mboolem arkaan, mboolem waajibaat ya ñu fay def ak arkaan yam laaj. Gis nañ it ku génne asaka di ko joxe. Nit it jox nañ ko ci bëccëgu weeru koor mu ne daa woor. Yooyu yëpp teg nañ ci suñu bët. Yi nga xam ne teguñ ko ci suñu bët nag te lépp wér ni lii wére moo mat a baal xel lool. Jullit bi dafa war a gëm ne Allahu waaxidun, gëm ne anna alladi jaa bihi Muhammadun xaqun. Muy ñaar, mu des yent yoo xam ne àggaguñ ca, waaye bis bu set ñu gën koo jege. Anna albaatha, anna Allaha yabaasu man fi lqubur, anna saata aatiyatun, anna aljannata xaqun, anna annaara xaqun, anna salaata xaqun. Bañ ca tànn tey yi ma tudd mooy nit ki day bala gëm Yàllaa ma wér dëgg dëgg, day gëm ne ku dee dana dekk, Yàlla rek le ko. Am na fu muy dajale ñépp, kenn du ko walle, mu àtte seen pas-pas, seeni jëf, àtte seen diggante ak seen moroomi jaam. Gëm na li ñuy wax siraat lu am la, àggaguñ ci waaye lu am la, lu ñu teg la dig ci kaw sawara, ku ko jéggi dugg aljanna, kenn du ko échappé. Wa in minkum illa wariduha kaana ala rabbika xatman maqdiya thumma nunajji alladina ttaqaw wa nadaru zalimina fiha judiya.
Waaye amuk aljanna it faw jullit bi gëm ko. Ñu bari nag aljanna lañ gën a waxtaane, dañ koy waxtaane ba naa ba sax naaguloo ñu bari ba naan ñun ñi ñépp àjjana lañ jëm, ak a des lu bari. Waaye it nit ki war naa gëm ne ba aljanna amee am na ku nekk ca peggam koo xam ne kenn bëggu caa dem, kenn bëggut a jëflanteeg moom, muy sawara. Yàlla nu ci Yàlla musal. Ku gëm àjjana mënut a weddi sawara. Yàlla moo ne woon min kulli shay'in xalaqna zawjayn, lu ci ne yaar la def, day def tàngoor akub sedd, def nit ku baax akub safaanam, wala boog mu def baax akub safaanam, nit ki bu ko ci neex tànn. Inna hadaynahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Sawara moom mii nag saa su nekk war nañ koy fàttali suñuy bakkan, ndax léeg-léeg nit topp bakkanam ba ne àjjana laa jëm, moom nit ka wax ko amu ca lenn lu ko leer. Ay takk yu ñàkk maanaa lay takk, téye ko ba mu dëgër te kenn du ko mën a tàggaleeg moom. Te saa su ne ñu fàttali ne diw séen naa ko ca safaan ba moo gën a yomb fuuf, diw gis naa ko aljanna. Loolu du samay wax, waxi suñu borom subhanahu wa taala. Nee na la am la anna jahannama min aljinnati wannaasi, bu ca yemoon waaye ajmain. Nee na dana laaj bis sawara ndax feesal nga, am nga foo def client, hal imtalati, lam koy tontu hal min mazid, ndax yor nga fi luy dem, ndax yor nga luy dem. Fii ci suñu adduna ji ñu nekkagoon, kenn mës a dégg kàmb gi di tàkk, daa bari luñ ca def ba mënta tàkk, day gën di tàkk, xanaa luñ ci gën a def day gën di tàkk. Lu munta lakkit dana ko wowal ba mu wow koŋ, mu tal ko nii moroomam. Yal nañu ci Yàlla musal. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag am na bis muy wax ak jullit yi ca jumaa ja, am na lu xewoon, mu baamu kàddu sunu borom googu muy wax ci fa anzartukum naaran talazza laa yaslaaha illa al ashqa alladi kadaba wa tawalla. Wax ja ma nga tàmbalee ci wal layli ida yaxsha wan nahaari ida tajalla wa ma xalaqa dakara wal untha. Mi ngi wax li muy wax du dañ fekk guddi, fekk guddee ngi am, li muy wax du dañ fekk bëccëg ngi am, li muy wax du dañ mukk fekk góor gi jigéen di juddu. Ne inna sa'yakum la shatta, faw am ñu jëm ne, am ñu jëm ne. Fa amma man a'ta wattaqa wa saddaqa bil husna fa sanuyassiruhu lil yusra, wa amma man baxila wastaghna wa kadaba bil husna fa sanuyassiruhu lil usra. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi muy fi aaya boobu nag, anzartukumu naara, anzartukumu naara, anzartukumu naara, di ko wax, di ko wax ba ñene ca marché ba di ko dégg na tekk, mu wéy di ko wax ba kaala gam kaala woo woon wadd, ndax da koy wax di joxañ. Loolu dara woyefu ci. Teg ca ni mbaaru da ngeen defee ne sawara bii da ci kaw suuf nga xam ne ku cay jëm da nga koy waajal, da ngeen a niir, da ngeen a yaakaar ne moo booba jenn jële, déedéet, du jenn ci jooja, gën na koo tànge lu ëpp 60 yoon. La cay musal nit nag, la ca bokk na ca yëg suñu boroom, ndax menn mag muy borom Tuubaa da koo leerloon ne leen sawara ku cay dem nu mu koy def, la moo xam muy samar ak warga wala muy togg, ñu ne jox ko waajtaay, waajtaay wu ne muy demee mun a yëg gu mat sëkk, wut ab morso wala weñ gum ko lonke, waaye du jëflanteeg moom loxoog loxo mukk. Yëg googu noonu suñu borom soxla ci noonu. Ne leen bu leen jàpp mukk ne sawara wii ngeen di jëfandikoo te ku cay jëm waajal ko, kum dugg këram ñu ne daa jommi, na ngeen xam ne xaajuta tolloo ak sawara wala Yàlla di dige, te Yàlla bëgg ko ca dem. Fattaqu naar, fattaqu naar allati uiddat lil kafirin, qu anfusakum wa ahlikum naaran waquduha annaas wal xijaara. Daal ne mbugal mi gën a néew ci ña nekk sawara mara dem si Yàlla ñu ci Yàlla musal, ma ci gën a woyof Mooy dañ leen ci defaral ay dàll yu ñuy sol, fu ñu jëm sol ko. Am na ñoo xam ne seen dàll yi ñuy sol, bu ca ab gunóor duggee képp, bala ñoo am jàmm dañ koy wéq mu dali fële, bañ xam ne gunóor lañu door a sol ci jàmm. Waaye ku sol dàll yu tàng jër te mooy ay dàll moo ko moom, kenn du ko àbbu, kenn du ko ñaan, du gis ko mu ko dénk. Nee na tàng dàll yooyu su nit kiy dox, li ab dox di def ci yóorug nit ki, noonu la dàll yooyu tàng ba àgg ci yóor ga di ko xetal. Xet, xet mooy cin luñ laax muy wuj wuj noonu di génne ay tomb, ay bët ak i bët. Yal nañu ci Yàlla musal. Moo tax mu ne sallallahu alayhi wa sallam, ku mën a fexe ba làqu sawara, làqu ko, nëbbutu, du la gis, doo ko gis, doonte da ngay làqu ci lu toll ni xaritu tàndarma sax, na ko def. Dal ne tey jii muy àdduna, liggéey la laaj, Yàlla seetagu fi jëfi kenn, waaye ëllëg nag bisub seet jëf la, du bisub seet jëf la, du bisub jëf ci boppam. Dal ne bu ëllëgee dees na seet, Yàlla dana jël ca ña nekk ca safaan ba. Mag ñi sax dañ ko ragaloon ba duñu tudd tur bi nii ma koy tudde, safaan ba lañ daan wax, mooy safaan ba aljanna. Ne dana ci génne kenn indi ko ci pénc mi, muy wax ñëpp yi dégg. Mu ne ko: "Waaw, sa kër nu mu demee?" Mu ne ko: "Naqari rek, metti rek, tiis rek, maa fi yées, moo fi yées kër." Sunu Boroom ne ko: "Waaw, bu ñu ne la woon joxeel ci wurus loo xam ne dana fees dell suuf si nag, ndax danga ko joxe?" Mu ne ko: "Waaw." Mu ne ko: "Li nga wax nekkut, waxoo dëgg. Laajoon naa la lu gën a néew suuf ba mu fees ak wurus te nanguwoo ko joxe. Laajoon naa la tuuti ci sa waxtu, lu mu la fekk nga di ko def, bu ñu nee hayya ala salaati bàyyi ko te dem. Laajoon naa la tuuti ci sa waxtu, atum lëmm ngay lekk, 10 weer ak benn ba mu des wenn weer, maa la wooral bëccëg bi, nga lànk. Newoon naa la soo mënee nga dem Màkka, nga niig niigal ba faatu. Newoon naa jëlee génn asaka, nga ne ay caaxaan la. Kon la ma la laajoon moo gën a néew fuuf." Daane gaa yi delloo leen ko fa mu nekkoon. Kon boog, yawma takunu samaau kalmuhli wa takunu aljibalu kal'ihni wala yasalu xamimun xamiman yubassarunahum yawaddu almujrimu law yaftadi min adabi yawma idin bi banihi wa saaxibatihi wa axihi wa fasilatihi allati tuwi wa man fi l ardi jamian summa yunjihi kalla innaha lada. Am na fuy wax ci Alxuraan nag ne inna alladina kafaru wa maatu wa hum kuffar. Loolu du ko gëmul Yàlla kese moo ko moom, waaye koo xam ne dana gëm na Yàlla ba noppi lànk, bu dee dem aljanna it dana fa jaare ji. Nee na falan yuqbala min ahadihim mil'ul ardi dahaban walaw iftada bihi. Ñenn ñi jàng walaw iftada bihi. Ulaika lahum adabun alim wa ma hum min nasirin. Kon boog lu mat di bal xel la ci suñuy jëf, suñ pas-pas ak suñuy wax. Seytaane nag bu sañoon ñépp fa la ñuy dem. Alxuraan a ko wax, na ngeen def seytaane ab noon. Bu ngeen ko ko defee moom la, su ngeen ko ko defut moom la. Li tax muy seen noon mooy bis bu set day wut ay client. Xawma oto bu ndaw la yor, xawma oto bu mag, waaye saa su ne day bëgg di yab, di yebbi sax. Inna shaytaana lakum aduwwun fattaxiduhu aduwwa. Innama yad'u xisbahu liyakunu min ashaabi sair. Kon ku bari ay tur la, tur yu bari la yore, waaye wenn jagu ca, benn jagu ca. Gën nañoo mettante nag ci njàngaleem Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, gën nañoo tarante. Yàlla nañu Yàlla musal ci yépp. Moo tax ñi suñu Borom di wax naan mooy ña nga xam ne dañ ko daan jege-jegelu bis bu set, di tënku ci ay ndigalam, di bàyyi ay tereem, naka jekk daana ñaan: "Rabbana asrif anna adaba jahannam." Yàlla, Yàlla na nga nu, Yàlla nga tàqale ñun lépp luy waral ëllëg mbugalum jahannam. Inna adabaha kaana garama. Xam nañ xel ne ku fa dugg it luñ koy fay dong la.
Daan yi ñu ko teg dong la moo tax ñu dafa dugal nit. Yàlla ñu ci Yàlla musal. Innaha saat mustaqarran wa muqaama. Foofa waxuma la dafa dëkk, waaye jaar jàll képp dara jaru ko fa. Yàlla ñu ci Yàlla musal. Kon boog ñu xam ne jaamu Yàlla yi ñuy def, gëm ëllëg da caa bokk. Ëllëg nag aljanna nga fa, ab safaanaama nga fa, jéggi siraata nga fa. Waaye bala ñoo jéggi siraat ba bis di taxaw, bis penc di taxaw, dekki ñu ngi ci diggante bi. Dee am nañu ko gis, gis ku dee ba tàyyi, waaye bis dina ñëw Yàlla dekkal ñëpp. Ni muy dekkale ñax miis àll bi wow koŋ, doo gis genn ñax. Xoolal bu taw ba bis bi dellu si, Yàlla mi ko def tëlewut dekkal nit ñi. Ñax ku ci nekk bu waree tóortóor, tóortóor la mu tóortóoroon daaw ak daaw jéeg ak ay maamam. Soo waree génnee doom génn ko, génne ko. Soo waree ñor ñor, soo waree ruus ruus. Noonu ñu koy gisee la ca kanam moo raw. Dañu ko nattal fi ñu mën a xam rek. Yàlla na Yàlla xiir ci boppam te musal ñu ci seytaane ki pexem. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kuy jàng Alxuraan di ko teewlu dëgg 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 dëgg, di ca xool na muy melale sawara, bu jàppee ne dañ koo tegal, dañoo teg sawara, teg ko ca kaw pind ba, mu gis lu ca dugg mu alawte ko, ne ko fatiix, muy dégg yuuxu ya di ko jeneer, di gis ñu cay daagu nañuy fatamtoo fatamtu, ku ñu dox ci naaj wu tàng ci fu yaatu, du dox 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 ba mu daan doxe, day tëb di dal. Moom la kenn ku ma soññoo Sénégal di tëkku ñam ko séqaloon, naan leen dal ngeen ci foo xam ne du fa. Ku tëb dal ci xal, dese nga meneen tëb. Lu wér la, moom mi ko wax amul solo, ñu di ci dellu, waaye nag wax jaa am solo, wax jaa mat a teylu. Kenn kuy dox ci ay xal di dox sa ak sa saw amut. Yan ci Yàlla musal. Kon bokk ñu waajal ko, waajal dee ci boppam mi nga xam ne mooy jéego bu njëkk bi, alxutwatul ula. Gëm ne dekki moo cay teb toj, moo cay topp. Te bu ñuy dekki, bis penc la ñuy wutale ñun ñëpp, ci penc ma lañ jëm. Penc ma sawaraa nga ne la nit ñi di ko seen, aljanna nga ne la nit ñi di ko seen. Ñu teg siraat ci kaw sawara, ku ko jéggi dugg aljanna. Siraat ma nga ca ginnaaw sawara, ma nga ca ginnaaw sawara, ma nga ca ginnaaw aljanna. Loolu lañ ciy déggee, ndax siraat ci kaw sawara lañ koy teg, te ku ko jéggi dugg aljanna. Kon moo gën a jafe dem. Siraat, ni ko sëriñ bi jàngalee ci téeréem, daa sew ba mel ni cunkuruk fas, kawaruk fas, cunkuru kawar, cunkur mooy kawaruk fas. Noonu mu sewee te gudd, nee na moo gën a sew siraat, moo gën a yëngatu jaan. Jaan mag ñi daa ko tuddee tudd ma la mbaay, tudd ma laa mbaay. Moo gën a jekkee di ñëpp ne dégg lu ko jafe la. Nee na moo gën a yëngatu jaan, gën a ñaw jaasi taatànqe. Jaasi taatànqe, ñi ko xamul mën nañoo xam lañ set nañ cay awe nag wuute na, kenn ku nekk pas-pasam ak góorgóorloo. Am na ñoo xam ne bu ñu cay jaar duñ ko yëg. Bari na ñuy dem Gàmbi jéggi pont bi te duñ ko yëg, dañuy nelaw. Oto bañ dugg mooy nelaw, maanaam oto bañ dugg mu jéggi ko, mu ca la ñuy nelawee, nelaw rek jéggi, gis mu jéggi fi pont bi. Am na ñoo xam ne duñu am paas buñ jéggee pont bi, ndax kuy bu fekkee fu ñuy fay la door a jàll. Am na ñoo xam ne duñu am paas, dañuy yelwaan. Am na ñoo xam ne nit a leen di jël rek ne la yéegal ci oto bi, doo fay. Ne kay fayee, kay doon nelaw daa fay, mën naa fay, waaye kii dañ ko naan yéegal rek, jéggal ko, jéggal ko pont bi. Yàlla nu Yàlla boole ci ñi nga xam ne bu ñu jéggi siraat xef ak xepp lay nekk, te Yàlla boole nu jéggal ci suñu rëcc-rëcc, te xiir ñu ba faw te yoon wa jëm aljanna, dëddale ñu ba faw ak yoon wa jëm ci safaan ba. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina, amin. Fàttaliku lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina bis bi ko fi Yàlla indee, kenn ku dib jullit mënu koo bañ.
Yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa gisaguma ko, seetlooguma ko.